Dégg, xam naa ne la gënoon a fës ci li nga xam ne moom mooy kàddu yam doon yëkkati mooy lu aju ci wàllu troisième candidature am. Troisième candidature am mooy mu laajaat réew mi ci ñetteelu yoon. Loola nag, bu ma la mënee wax, man moom la ma gënoon a jàpp te gën koo lëngal mooy bu demee bay wax, day wax ne moom dafay bokk ci élection yi di ñëw. Loolu laa jàppoon. Loola it la tax ma jàpp ko, Sëñ Fallu, mooy daa am ay acte yoo xam ne moom la déclaré candidature. Acte yi nga xam ne moom la posé mooy yan? Mooy moom day daa waxoon ne moom daa verrouillé, daa tëj li nga xam ne mooy constitution bi. Amul kenn koo xam ne amatina sañ-sañu def ñaari mandat yoo xam ne dafa tegaloo. Loolu moo ko waxal boppam. Beneen bi ci tege it mooy xeex ko ca jamonoy Ablaye Wade, ba misaale ko ne jullik tabaski wala jullik korite mooy juróom-ñaari kàbbar yu njëkk ya, te mooy juróom-ñaari ati Ablaye Wade yu njëkk. Beneen bi mooy juróomi kàbbar ca beneen rakkaa ba, te mooy yeneen 5 at yi nga xam ne mooy yi mujj. Moom noonu la ko misaale woon, ba taxoon mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon xeex. Daal di tëggal boppam ab constitution, wala ci biir constitution bi mu am lu mu tëggal boppam, ànd kook ay nit yoo xam ne dañu wax ne seen xam-xam daa màcc ci loola. Yëmut ci loolu, mu daal di wër ci mbooleem këru kilifa diine yi ci taaleen yi, ñëw ba Touba, daal di wax ne moom day li fi amoon ba ay bakkan faatu ci moom daa bëggatul mu amati. Daal di wax loolu moom ci boppam. Daa di wëlbatiku ay ministre am yi nga xam ne ñoo gën a ëpp solo ci moom, daa di dem ci ay plateau yépp, daa di wax ne moom njiitu réew mi du weesu ñaari mandat ci réew mi, du ko weesu. Waaw, ñu laaj leen ne leen ba ci sax mandat bii nga xam ne moom mooy bu 7 ans bi ci la bokk, muy juróom-ñaari at bi, ñu daan ne waaw, ca la bokk. Loolu premier ministre am ca jamono waxoon na ko, beneen premier ministre am waxoon na ko, porte-parole am du gouvernement waxoon na ko, ak yeneen ak yeneen, ba ci ministre de la justice am, ñoom ñëpp waxoon nañ loolu, ñoom ñëpp. Moom ci boppam it mu taxawaat ci li nga xam ne mooy la communauté internationale, mooy ci àdduna bi, daal ne man day ñaari mandat ci la yem. Daal koy gën a leeral sax nag, daal di taxawaat ak sénégalais yi, daal di wax ne bu ma déggee ñuy wax ci coowal mandat daf may jaaxal, day mel ni ci lu xiin te tawul. Daal di wax ba ne sax intellectuel yi dañoo bëgg ay jubbanti fee, ay wax fee, ay nangam. Daal di wax ne man mii nga xam ne man may Macky Sall day des na ma seen fu nekk ba mu des may laajaat ñetteelu mandat. Daal di wax ne sama mandat bii ma nekk, loolu yaakaar naa 2018 la ko wax, daal ne mooy sama mandat bi njëkk. Daal di wax ne 2019 dinaa laajaat réew mi ci kàttanu Yàlla ak ci coobar leen, bu fekkee joxaat ngeen ma ko, bu boobaa mooy sama dernier mandat, nga xam ne man 2024 ci lay jeexal. Daal di wax ne sax daal di bind ne 2024 bu boobaa man moom ci lay jeexal, du ma laajaat réew mi. Daal koy bind ci ab téere nga xam ne waxal na ko boppam, Sénégal xaw ma au cœur, xaw ma nu ko tuddee. Daal koy bind ci téere, daal di wax loolu. Léegi nag li ma bëgg wax mooy loolu lépp bu ko waxee, wëlbatiku ay journaliste toogaat ak moom ci benn jamono ci 31 décembre, daal koy laaj ci mbiru mandat bi, mu daal ne du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ne waaw, du ma ne déet rek, te mu waxoon lu leer. Mooy loola kon ma ngay deltu ginnaaw ci li mu waxoon. Loolu mooy premier acte bi mu posé boo xam ne day wane ne kon moom mi ngi deltu ginnaaw ci li mu wax. Beneen bi nga xam ne moom la posé mooy képp koo xam ne da ngaa nekk ci gouvernement ñu laaj la ci mbiru troisième mandat, nga lànk ko ne Macky Sall mënatu la amaat loolu, mënu koo am, bu boobaa yow dàq nañ la. Waaye képp koo xamante ne si yaa ngay wax ne mën na koo am, bu boobaa yow amoo benn jafe-jafe, yow bal dañ lay mën nañ laa gën a yokkal sax say ndomba tànk, comme koo xamante ne daa wax lu ñaaw jëmee ci Ousmane Sonko. Loolu beneen acte la boo xam ne posé na ko, mooy dàq ñi nga xam ne dañoo d'accordul ci mu laajaat, waaye di dëgëral ñi nga xamante ni si ñoom dañoo ànd ci mu laajaat. Loolu beneen la. Beneen bi ci tegee mooy moom moo jiite woon li ñuy tuddee CEDEAO, yaakaar na. Bi mu ko jiitee, ñoom wax nañ fa mbiru mandat yi, Daal di wax ne daal ñoom gis nañ ne Afrique li nga xam ne mooy indi problème yi mooy mbiri troisième mandat, kon nañ ko yemale ci ñaar. Ñu baree bare ci ay président daal di ànd ci loolu, moom nag mu bokk ci président yi nga xam ne ñoom ànduñu ci loolu. Moom ci boppam mu bokk ci président yi nga xam ne ànduñu ci ñuy yemale mandat yi ci ñaar. Kon moom beneen acte ngi noonu boo xam ne posé na ko, boo xam ne day wane ne kon moom la mu waxoon moom génn na ci. La mu waxoon moom génn na ci. Beneen bi ci tege mooy aw nitam fu nekk ñu wër fa ci ay plateau, fu nekk ñu taxaw fa ci ay xeetu meeting, ay xeetu congrès, xamal ko ne ko yow ci sa bopp yow la ñuy investir nga nekk suñu candidat, te bu boobaa waxul dara, tontuwul dara. Beneen bi ci tege mooy mu taxawaat ci biir ndaje moo xam ne da koo defoon ak ay nit, daal di wax ne li ñu tuddee ay limitation de mandat ci Afrique, loolu dañ ko war a teg na leen. Waaw, xamal ne daal ay mandat président jërul limité. Loola ba tey mu nekk beneen mbir boo xam ne day wane ne kon moom la mu waxoon ma ngi cey génn, la mu waxoon ma ngi cey génn. Beneen bi ci tege mooy bu yàggul mu dem ca réewum France, dajale aw nitam, mbooloo moo xam ne mbooloo mu néew lañ, daal di xamle ne ñun dañuy dox jëm sunu maanaam victoire ci 2024. Loola ba tey ñu baree bari déggee ci ne moom kon dafa bëgg a poser li ñu tuddee troisième candidature. Ba bari ki démb bi nga xam ne mi ngi dalal ay élus locaux, ay maire xaw ma lañ ko doon wax ak na mu tontoo, mooy bu ma déggee ñu naan nul ne peut nangam ak nangam ak yu mel noonu, bay wax ne moom constitution may na ko ko ak yeneen ak yeneen, loolu lépp day tegtale ne kon moom la mu waxoon génn na ci. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne moom am na luy wane ne kon moom Sénégalais yépp moom la ñu jàppoon mooy bu demee day wax ne moom day def troisième candidature. Léegi nag li jar a jàngat mooy lan moo tax moom waxul loolu. Nga xam ne loolu sax ñi nga xam ne ñoom la bokkal ak ñi gën a jege ci moom, gën a sës ci moom, loolu da leen a bett. Te loolu yaakaar naa kuy topp lii xew ba pare it ginnaaw ba nga xam ne moom déclaré ne lu bokk ya nga xam ne moom moo ci jot a am ci ay réaction yoo xam ne daa bàyyeekoo ci aw nitam. Loola day tegtale ne ñoom ñëpp gëmoon nañ ne day def troisième candidature. Léegi nag lan moo tax defu ko? Loolu sëñ Fallou moo jar a jàng. Mooy damaa gëm ne li tax defu ko du coobarle boppam. La tax defu ko du bëgg stabilité ak dal ci réew mi. La tax defu ko du nangam, du nangam, du nangam. Man damaa gëm ne la tax defu ko mooy jëmmi Sénégalais yi, jëmmi Sénégalais yi, maanaam pression boo xam ne am na ko ci Sénégalais yi, taxawaay bu Sénégalais yi am. Te bu ma ne taxawaay bi Sénégalais yi am mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Ousmane Sonko. Ndax jàpp naa ne moom daf fee waxoon ca mois de mars ba événement yi jàllee ba nga xam ne ak nguuram daanaka daanu woon, waaye président Ousmane Sonko sauvé ko ci déggal ay nitu diine wala kenn ci niti diine yi. Ba loola jàllee daf ne woon li fi amoon du fi amaat. Ba Yàlla def ñoom ñu jënd ay matériel de répression, jënd lépp, yokk effectif bi ci gendarmerie, yokk ko ci police, yokk ko ci lépp daal. Yàlla def li fi amoon amaat fi. Bal sax yemuñu ci loolu, waaye dañoo recruter ay nit yoo xam ne bokkuñu ci police, bokkuñu ci gendarmerie. Li ñuy tuddee ay nervi. Image yooyu ñëpp doon ci teg seen bët ci Sénégalais yi, mu dem ci adduna bi yëpp laa la mën a wax. Ci ñaari fan di premier ak 2 juin, lu gën a pire li fi amoon amaat fi. Ci bi nga xam ne condamné nañ président Ousmane Sonko. Ba tax ku jàngat ni mu waxee keroog bi mu dalal élus locaux yi, bi mu naan kenn ku nekk na nga ñàkk sa dëkk wala sa koñ ak yu mel noonu, nga xam ne kàddu yooyu kàddu yu xaw a doy waar la, rawatina bu génne ci jiitum réew. Wax dëgg Yàlla, da nga yëg ne kon doole ji moom jeex na. Doole amatu fa moom, wax dëgg Yàlla. Léegi nag comme que amatul doole joo xam ne moom la mën a jàmmaarloo ak askan wi ak Sénégalais yi, te gis na ne lii bu ko ci yokkee dana doon beneen mbir. Te man damaa gëm ne sax gis nga bu déclaré woon candidature am dara du xew. Déedéet, gis nga Sénégalais yi ñi doon xeex ba tax mu deltu ginnaaw ci troisième candidature am, ñoom sax troisième candidature am taxu leen doon di xeex. Ka leen taxoon di xeex mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko maanaam fi mu ne bu déclaré woon troisième candidature am, ñi ànd ak Ousmane Sonko bu nu génnul xeex ko, maanaam bu woowaa amul keneen kuy génn xeex ko. Te loolu yaakaar naa lu baree bari dana ko firndeel ci Sénégal, ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo mbooloo ne dañuy xeex troisième candidature am, ñoom bu ñu wootee am ndaje sax ngir ndaje ma ami nit, Mooy Ousmane Sonko day def déclaration ne dem leen ci. La preuve mooy woote nañ fi am ndaje ca Place de la Nation, muy F24. Ousmane Sonko daal di def déclaration ne ñëpp dem. Ña ca demoon ñëpp laa la wax, xam nañ ne mbooloo ma fa nekkoon, boo jëlee 100, 97, 97% yi, Ousmane Sonko moo leen weddi. Ginnaaw bi ñu woote waatee te Ousmane Sonko génnul def déclaration, maanaam daanaka mën nga Sénégal yi génn. Sénégal yi génn. Kon loola day tegtale ne kon moom li mu def, defu ko ci coobare. Kon moo tax man ma gëm ne ay félicitation, ay génn na ci maanaam buntu bu mag, génn na ci nangam, man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla am yooyu amul solo. Ndax koo xam ne moom bi muy laaj réew mi daa am loo xam ne moom la jógoon di ko xeexal Ablaye Wade. Te mooy Ablaye Wade 7 at yee mandaam ci la bokk, 5 at yi jeex na, sëñut koo laajaat ba ay bakkan faatu ci, mu def ko ci constitution, wax ko fépp. Léegi daal di ñëw daal ne kàddu googu mu waxoon moom lay dëggal, te fekk kàddu googu mu waxoon ne da koy dëggal, daa ñëpp xam nañ ne daa ñàkk pexe. Léegi nag bu boobaa wax dëgg Yàlla kooku luñ ciy félicité ci jamono joo xamante ni si moom réew mi ñaata bakkan ñoo fi faatu bu mu nekkee président? Léegi ñaata lañ fi tëj ci ay nit ci ay prison ba fii may waxee yow nit ay nit ay prison yi mi ngi fees dell, ay nit a nga fa. Ñaata nit ñoom ci administration ñoom la ñu yàqal seen liggéey? Kon damay jàpp ne wax dëgg Yàlla am taxaw naan félicitation naan nangam, dëgg dëgg nag amul solo nag wax dëgg Yàlla. Man daal sëñ Fallou, mbir yi daal noonu laa ko jàngatee wax dëgg Yàlla.
Jàppoo ne li nga xam ne ci lañ jëm ci kanam, ñu ci bari di ragal ne Ousmane Sonko mën nañ ko arrêté. Jàppoo ne arrestation Ousmane Sonko lu mën a nekk la ci fan yi?
Fi mu ne gis nga boo seetloo média yi, xam nga ñu ci baree baree bari dañuy liggéeyal gouvernement bi, état bi dañuy liggéeyal. Li la koy firndeel mooy gis nga ñi ngi naan jàmm mën naa am ci réew mi ndax troisième candidature Macky Sall bàyyi na ko. Ah déedéet, ñoom ñëpp xam nañ ne réew mi li ko xañoon jàmm du troisième candidature Macky Sall. Xam nañ ne li tax réew mi amul jàmm, ñoom ñëpp xam nañ ko, xamal nañ ko seen bopp. Te mooy empêcher gi ñu bëgg a empêcher candidature président Ousmane Sonko. Moo tax fi mu ne nii maanaam mbir yi daa jeexagul. Te man
Mais bu Ousmane Sonko taxawee, dañu bari li may wax jamono bu nekk, dañu naan dafa am ay renseignement, mais moom bu taxawee ne Macky Sall bu nee duma candidat, complot la boo xam ne daanaka buñ ci jógee mën naa jublu ci jàpp Ousmane Sonko, ba waral sax barricade bi boobu ba léegi dañagul, ndax dafa bëgg bu wàccee tension wu troisième candidature bi ba nga xam ne nit ñi toog nañ, kenn dootul wax mbiru xeex, ndax dañ naan benn candidature Ousmane Sonko rek jaru ko.
Sëñ Fall, loolu moom ñu koy wax dafa am leneen lu leen tax di wax. Waaye réew mi ku xam xam ne dalu réew mi ci président Ousmane Sonko la aju. Waaye léegi ma laaj la sëñ Fall.
Mais
Du réew mi damay laaj rek, réew mi du ay yëngatu dafay am ci mois de mars?
Waaw.
Yëngatu yi fi amoon, kan moo ko waral? Maanaam kan moo taxoon askan wi jóg?
Nee nañu Ousmane Sonko, ñenn ñi ne Covid bi ci la bokk.
Non, jëmmi Ousmane Sonko moo taxoon. Ndax li koy firndeelaat mooy maanaam li amaatoon 1er juin ak 2 juin ci weer bi jàll. Léegi loolu lan moo ko waral?
Ousmane Sonko.
Te pourtant li gën a doy waar mooy lu gën a pur ci li amoon fee moom moo amaat fii, moom moo am fii ci ñaari fan.
Weer na.
Kon askan wi ñoom bu ñu dee jóg, jëmmi Ousmane Sonko moo tax ñuy jóg.
Mais mbirum troisième mandat mënu cee wàññi dara tamit.
Ah déedéet, bal bàyyi mbirum troisième mandat day gën a may Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom doole. Ndax boobaa xam nga nan lay def? Ñun ñëpp xam nañ ne moom président Macky Sall bu ne du ma, maanaam wax ji mu wax ne du bokk élection. Foofu nag ay pexe nga fa man ci li ma jàpp. Loolu dinaa ci ñëw bu ma ko fàttewut. Mooy wax ji mu wax lii, ñëpp xam nañ ne ñiy jàngat ñëpp gis nañ ne parti moom dana tasaaroo. Beneen bi ci tege mooy doole ja mu amoon ba man di defloo ay nit loo xamante ni si tegewul ci yoon, tegewul ci dëgg, ñooñu di ko def. Doole jooju moom ñàkk na ko. Doole jooju ñàkk na ko. Kon bu boobaa man damay wax ne fii may waxee yow nii, ñi nga xam ne wala président Ousmane Sonko ak mboolem ñi ànd ak moom, fii sax la ñu gën a mën a amee doole ñoom far benn. Maanaam ngir lan? Ngir candidature Ousmane Sonko, candidature boobu jàll. Te candidature boobu bu jàllee, incha allahu Ousmane Sonko day nekk njiitu réew mi, ñoom xam nañ loolu. Maanaam fii moom fi la mbir mi sax gën a baaxee, fi la mbir mi gën a neexee far benn moom.
Da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko moom am na li ñu ko waxatee surnombre boo xam ne buñ ko voté léegi mën na jàll premier tour. Mais buñ dégloo Barthélémy Dias ci li mu wax, nee na gisul kenn koo xam ne mën ngaa am 30% ci élection yi.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Dafa am loo xam ne aajo woowul sax ay sondage ak ay nangam. Yow mii mën ngaa defal sondage sa bopp, man ma defal ko sama bopp, keneen defal ko boppam.
Ah, mais Barthélémy Dias nag c'est un
Léegi xam nga lan moo tax njiitu réew mi moom taxaw daal di xartu ne Ousmane Sonko du bokk ci ay élection? Moom defal na boppam ay sondage ay yoon yoon. Ñu xamal ko ne ko Ousmane Sonko bu ngeen demee moom élection, premier tour la lay gañ. Sénégalais yëpp leer na ci seen bopp, xam nañ ne élection bu amee Sénégal, Ousmane Sonko dem premier tour élection yi, Ousmane Sonko da koy gañ. Mën naa la wax ne sax midi bu jotee sax nit ñëpp xam fi élection yi féete. Léegi lan moo tax ñoom ñëpp ñu dajaloo di def seen ay dialogue national, di def seen ay complot yu leer nañ, yoo xam ne gën naa leer ci askan wi ne ñoom li leen taxaw na jóg mooy empêcher candidature président Ousmane Sonko? La ko waral mooy ñoom ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bu demee élection, ñoom ci seen bopp ñu dem. Léegi nag xam nga fi mu ne mbir mi fan la nekk. Mooy léegi ki jiite réew mi, lii ko desee ci ay weer, moom liggéeyam xam nga fan la jëm. Te moom sax leeral na ko ci discours am. Mooy empêcher candidature président Ousmane Sonko. Te loolu bëgg na koo jaare ci jéem a emprisonné Ousmane Sonko, jéem koo yóbbu kaso. Te loolu président Ousmane Sonko ci discours am junj na lu mel noonu. Beneen bi ci tege mooy boo déggee mu naan force occulte, mooy jëm ci maanaam jéem a dissoudre, jéem a tas parti Pastef. Loolu nag jàpp naa ne du yomb. Damay jàpp ne sax lu munta nekk la. Li tax ma ne lu yomb te lu munta nekk la, mooy dafay delluwaat ci askan wi, maanaam jëmmi askan wi ci boppam. Maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo jógoon ba tax moom mu deltu ginnaaw ci candidature am, te jamono jooju xeexuñu candidature am, ñoom jëmmi ay condamnation yu ñu teg Ousmane Sonko moom lañ doon xeex. Askan woowu ñoo fi nekkaat, askan woowu ñoom ñooy jógaat. Incha Allah, askan woowu ci boppam bu ñu amee taxawaay ba ñu amoon, bu boobaa président Ousmane Sonko ci boppam candidature am dafay daal di jàll, candidature am dafay daal di valable.
Dégg nañ Ousmane Sonko mu wax ne milice yi nga xam ne ñi ngi leen doon jël wala ñi ngi leen doon gis ci manifestation yi, mu wax ne Macky Sall moom ci boppam xam na ne dootul jël milice. Ginnaaw bi tamit gis nañ Macky Sall bi mu dalalee ay meeram, mu wax leen ne leen na ngeen organiser seen ay quartier. Te it lu ñu ci bari nee nañ wax jooju pour ñu uti ay nervi moo tax.
C'est-à-dire nervi moom, gis nga li président Ousmane Sonko wax dafa leer. Te loolu laa gëm, te avant loolu it nit ñi ci jàngat yi loolu lañ gëm. Mooy ay nervi moom dootu amati. Ndax li ko waral mooy ñoom jàppoon nañ ne mbir yi ni mu leere nii, maanaam du leere noonu. Te ñoom ci seen bopp ñoo wëlbatiku di waxalaat seen bopp, di weer ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jëloon par benn. Beneen bi ci tege mooy dossier yi nga xam ne dem na CPI, Cour pénale internationale, ba mu jaral gouvernement bi, ministre yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci gouvernement bi, mu jaral leen di génn di wax, te ñun ñëpp xam ne la ñuy wax wérut. Mu jaral ministre affaires étrangères muy dem fu nekk ci adduna bi, maanaam di jéem a layal, di jéem a wax. Mu jaral président de la République ci boppam muy wax ba naan ñu xaw ma ñu naan CP, xaw ma seen yëfi caaxaan yooyu. Loolu lépp rek mooy mbir mi am na fu mu leen àgg. Am na fu mu leen àgg, te ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nervi jàpp nañ ne ñoom dañ leen a bëgg sacrifier, te effectivement moo tax jàpp naa ne ay nervi moom dootu fi génnati. Te gis nga li ñuy wax naan dañu
Mais Macky Sall, waaw, Macky Sall bu taxawee ne seen affaire ñu naan, dégg naa ñu naan CPI seen yëfi caaxaan yooyu, est-ce que bëggul wax ne rek ñooñu nga xam ne ñooy toppatoo mbirum CPI, maanaam bëggu tey rassurer ñi nga xam ne ñoom la àndal pour ñu xam que ni
La chaque ci ne gis nga ñi ànd ak moom.
Waaw.
Ku man di nekk ci réew mi, Yàlla ko xam. Ñun nag li ñuy ñaan Yàlla mooy président Ousmane Sonko nekk ci réew mi, incha Allah. Te jàpp naa ne ñi ngi ci yoon woowu. La mu laaj mooy taxawaayu askanu Sénégal. Ñooñu moom la chaque ci ne des na leen topp, teg leen ci yoon. Ndax taxawee nañ ci Sénégal loo xam ne am nguur musu koo taxawee ci Sénégal. Waaw, loolu man ci sama jëmmi bopp man loolu laa jàpp. Loolu laa jàpp, waaw.
Tey li ngay wax léegi naan décision Macky Sall bi nga xam ne jël na ko ci bàyyi réew mi, lan nga jàpp ne moo nekk ci ginnaaw?
Waaw, man damaa gis ne ci li ma jàpp, te ñu baree bari wax ko, rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Ousmane Sonko, mooy fi mu ne nii, xam nga réew mi moom Bu kenn di wax ne jàmm amagul na fi. Ndax li tax jàmm mën a am mooy président Ousmane Sonko bokk ci ay élection. Te loolu day mel ni ki njiitu réew mi moom daa taxaw mel ni ki ko xartu ne Ousmane Sonko du bokk ci ay élection. Ñi nga xam ne dañ leen a tuumaal ay milliards. Te kenn seetalagu leen, woo na leen ne leen kaay leen bokk. Ki nga xamante ne si moom kenn tuumaalu ko. Ñëpp xam nañ ne ci dëgg la nekk. Wala tuuma yéen ko tuumaalo moom set na ci wecc. Ñu ne ko yow doo bokk ci ay élection. Ñu ne ko yow doo bokk ci ay élection. Léegi nag li am mooy day mel ni ki ñoom jaral na leen lu nekk. Te loolu rek moo mën a indi jàmm ci réew mi, ndax li ma la wax, troisième candidature Macky Sall mënoon na koo def, coow du am ci réew bu fekkee Ousmane Sonko bokk na. Mais gis nga liy indi coow ci réew mooy Ousmane Sonko ñàkk a bokk. Te léegi loolu lii mbir mi mooy taxawaay bi askan wi amoon ci loolu, tey la askan wi gën a mën a placé mu gën a mën a jekku ngir gën a mën a am taxawaay boobu. Te loolu bu amee, bu maanaam man du ma dàq hypothèse bi, hypothèse la nag. Wala probabilité la. Moom muxtamal la, mooy mën nañoo jékki-jékki maanaam ay jaxasoo am ci réew mi. Ñu daal di taxawaat daal ne waaw, kon élection yi dañ koy reporter ba 2026. Wala nangam ak yu mel noonu, 2 at. Ndax xam gis nga bu fekkoon dañoo bëggoon a régler mbiru réew mi dëgg dëgg rek, jàmm am ci réew mi. Bu boobaa ki jiite réew mi danaan waaw, léegi man day renoncé wu naa ci sama candidature. Beneen bii tege mbooleem ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci ay élection mën nañoo bokk ci ay élection. Bu bokk ci ñooñu, bu ñu waxee ñi bëgg a bokk ci élection mooy président Ousmane Sonko dong lañ bëgg a wax. Bu ko defee Ousmane Sonko bokk ci ay élection, waaye moom mu jeex tàkk. Mais le fait que mu renoncé wu ci candidature am, te ñoom ñëpp xam nañ ne candidature am maanaam lu mu am am doole munta indi kaawu ci réew mi. Li ko mën a indi ci réew mi mooy Ousmane Sonko ñu tere ko candidature am. Te loolu ñu ne maanaam ñoom duñ ci àddu, duñ ci wax, bal dañuy taxaw ngir gàllankoor ko, mooy wane ne lu nekk mën naa amaat ci réew mi. Te loolu bu amee ci réew mi, bu boobaa ñoom mën nañoo jekki-jekki taxawaat daan ne maanaam réew mi fi mu toll nii nangam ak nangam, yeneen ak yeneen, ay élection mënu fi am, nañ ko yóbbu ba 2026.
Sama jooyu de du soreeg li nga xam ne mooy li Barthélémy Dias wax bërki démb. Ci ne bu ko Sénégalais yi bu ñu wàcc fenn di dem di xeex wala di def dara, ndax it buñ may Macky Sall prétexte bu mën a jaaree ngir aj élection yi wala mu delluwaat ci li nga xam ne
Man moom bu fekkee ki ngay wax noonu la. Man sax ay kàddoom dama ko dul diglu di ko bàyyi xel. Ndax xam nga man Yàlla dafa def, bu may diglu nit damay bëgg di diglu nit koo xam ne homme de valeur la. Koo xam ne kàddu yu démb mooy kàddu yu tayam. Maanaam kàddu yam daan wax dafay dëppoo ak ay jëfam. Waaye li am solo rek mooy, li am solo mooy moom bu fekkee day wax loolu, bu fekkee dëgg la ci moom, léegi li nga xam ne moo nar a indi loolu, lan moo tax moom maanaam waxut ñu éviter loolu? Te li ko nar a indi mooy jëmmi président Ousmane Sonko ñu xañ ko candidature. Loolu mooy li ci am, loolu mooy li ci am. Ndax fi mu ne jamono yi di ñëw moom, gis nga weer wi ñu nekk ak yii di ñëw, danañ jéem a taxaw ngir emprisonner Ousmane Sonko, maanaam ngir yóbbu ko ci kaso bi, di jàpp naa ne yàggatut. Te bu boobaa beneen taxawaay dana am ci askan wi, jàpp naa ne danañ ko empêcher pour du dem élection. Bu boobaa it beneen taxawaay dana am, danañ jéem a taxaw it ne dañuy dissoudre Pastef, ndax fi mu ne bis bu ñu réussir emprisonner président Ousmane Sonko te dara xewul, bu boobaa fi ñu jëm mooy dissoudre Pastef, tas parti bi mu jeex tàkk. Waaye gis nga bis bu ñu ñàkkee réussir maanaam président Ousmane Sonko bokk ci ay élection, bu fekkee réussir ñu lool, bu boobaa mënuñoo réussir ci dissoudre Pastef, parce que ñoom ay jéego par jéego la ñuy def. Waaw. Léegi nag ñëpp, askan wi yëpp war nañoo xam ne moom ñoom li leen dese ci liggéey fi mu ne nii moom, surtout ku jiite réew mi, mooy daanaka mooy jëm ci loo xam ne dafay néewal doole président Ousmane Sonko. Te incha Allahu loolu jàpp naa ne nag du luy mën a nekk, du luy yomb, ndax askan wi nga xam ne ñoo taxawoon ba loola amut ba tey, askan woowu ñoom ñoo fi nekk. Waaw, jàpp naa ne loolu mooy li ci am. Waaw.
Bu ñu desee ba tey ci mbiru ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, jamono bi moom en tant que Ousmane Sonko, ban taxawaay nga jàpp ne moom la war a amee jamono yi? Ndax ku war a continuer li nga xam ne mooy discours yi mu daan def moom la, wala nga jàpp ne dafa war a toog rek?
Suñ Fall, man moom li ma gëm, président Ousmane Sonko bu ko neexoon mën naa bañ a wax ni sax. Moom li mu war a wax lépp wax. Waaw, Ousmane Sonko li mu war a wax lépp wax na ko. Waaw, Bu gisee nag loo xam ne jàpp na ne war na caa mën a communiquer, ndax Ousmane Sonko bàyyi xel ne fu mu àgg nag tey ak li tax état bi ci boppam li bëggoon ci moom amu ko. Taxawaayu askan wi bokk na ci, waaye communication bi bokk na ci. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan Ousmane Sonko li muy communiquer daa bari. Gis nga Ousmane Sonko, bu fekkutoon day communiquer lu bari, sànq nañ ko bu yàgg.
Mi ngi woote ay manifestation tamit ci fan yi, mu ne fépp ci Sénégal nañu amal ay manifestation, ndax du ni ñu ko xatee, ndax du dafa gis ne tension bi mu ngi commencé wàcc, mu bëgg koo yéegalaat wala?
Déedéet, Ousmane Sonko yéegalul ab tension. Maanaam Ousmane Sonko yéegalul ab tension, wàccewul ab tension. Maanaam tension réew mi ba léegi tension moo fi nekk. Maanaam gis nga médias yi rek ñoo bëgg gëmloo nit ñi yenn yi. Te tension bi fi nekk ñoom ñëpp xam nañ te sax ñëpp ngi koy wax. Mooy léegi li des mooy candidature Ousmane Sonko. Te candidature boobu nag ci boppam, maanaam élimine ko bëgg gën ko bëgg a éliminer, Sëñ Fallou, dafa jarul. Maanaam koo xam ne sëccu fenu defut lenn loo xamante ni si moo war a mën a tax ñu xañ. Maanaam ñu jël ñeneen ñoo xamante ni ñoom tuumaal nañ leen ne dañoo def nangam, def nangam, def nangam, bëgg a yëkkati ñooñu indi leen ne leen nañ modifier ay loi ngeen bokk. Léegi kii nga xamante ni si deful nangam, deful dara, te askan wi moom lañu wóolu, ñu ne leen kooku bokk. Maanaam sëñ bi loolu logique ak xel sax daf ko nanguwul, daf ko nanguwul, waaw.
Naka nga gisee, xam naa ne dernière question laa koy def sax. Orientation bi nga xam ne defoon nañ ko fan yi, débat bi nga xam ne amoon na ci manifestation yi jàll, te ñu réussir ko, muy jógee jëlee débat bi ci bakkan yi nga xam ne rot na, waaye ñu yóbbu woon ko ci mbirum yàq bu bari jeeg yooyu noonu.
Gis nga sëñ Fallou, moom ba tey moom laa lay wax rek. Ne la média yi, suñ ay média ci Sénégal problème dafa am. Man de sauf Walfadjri laay wax nag, wax dëgg Yàlla. Walfadjri li ma xam ci média classique yi. Ndax damaa xam ne Yàlla suñu borom day wax ci Alquran ne ku rey benn bakkan boo xam ne reyut bakkan te tey ko, nee na dangaa mel ne ki dangaa rey humanité bi yëpp, adduna bi yëpp. Waaye bis boo fekkee bakkan boo xam ne daa nekk ci danger nga sauvé ko, da nga mel ni ki da nga sauvé humanité bi yëpp. Léegi ñu ne Sénégal réewum diine la. Nangam ci askan wi ay jullit lañ, ñu ne 97 % masalan. Daan ne yeneen yi ay chrétien lañ, ay nangam lañ, yeneen yi ay nangam lañ. Maanaam daal ñu ne réew la moo xam ne ay croyants, ay way gëm ñoo fi nekk. Réew moomu ay bakkan yu baree bari faatu fi. Jëralul kenn ci ak kilifa mu yëkkati kàddoom wax ci. Tàmbalee ci ki jiite réew mi. Te ci jamono jooju moom ma ngay dem Ukraine. Di yor ay sondeel ne day defal ay nit ñu faatu foofu yu mel noonu wala seeni mbokk. Jamono jooju Sénégal bakkan yi fi faatu, ñoom ña ngay wax ay mbiri matériel yu yàq ak nangam ak nangam. Benn bakkan bu faatu, Yàlla nee na képp ku faat bakkan boo xam ne deful dara, deful dara mooy faatul bakkan te tey, nee na kooku da ngaa mel ni ki da ngaa faat humanité bi yépp. Léegi lan moo tax France, xam nga boo seetloo, jàpp naa ne bokk na ci li tax président renoncé wu ci troisième candidature mooy li xew France, parce que France ñoo ko doon jàppale, ñoo ko doon dimbale. Te gis nga day li maanaam askan wi seen taxawaay day wane ne France lu mu am am doole, lu mu bëgg bëgg ci suñu réew yi, askan yi bu ñu taxawee France li mu bëgg du am. Gis nga troisième candidature bu Ousmane Sonko bi ñuy wax, maanaam France lu mu jéem a taxaw taxaw ci gàllankoor ko, bu askanu Sénégal taxawee, maanaam France li mu bëgg mënu koo am. Ndax France ñoom bëggoon nañ, taxawoon nañ ngir jàppale président bi ci mu def troisième candidature am. Lan moo tax maanaam France réussir ko? Mooy askanu Sénégal moo tax réussir ko. Buñ demee bay waxaat naan seen médias yi di wax naan nangam ak nangam, waaw renoncé wu na, daa war a renoncé wu, daa def nangam, loolu dañoo xam ne askan wi taxaw na te xam nañ la ca mën a juddoo. Léegi li ma bëgg wax mooy France boobu benn bakkan lañ fa rey. Te kan fa rey du origine français. Te kooku biñ ko faatee, policier bi ko faat moom jàpp nañ ko. Jàpp nañ ko ba di doxal yoon ci kawam. Léegi seen président de la république génn na, waxuma la génn, waaye da koo jaral sommet bi mu demoon sax mu dagg ko. Beneen bi ci tege mooy seen ay nitu diine di jullit ña fa nekk. Ak ñi nga xam ne ñooy église bi, ñooñu taxaw nañ wax naqarlu bakkan bi faatu. Naqarlu wuñu ay matériels yu yàqu de, ñoom bakkan boobu ñu faat. Te sax du origine français, di cosaan du français, Algérie la dëkk. Maanaam ñoom moom la ñu taxaw di ko metti. Mu jaral leen la xew ca réew ma xew fa. Ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët, nga xam ne fan yi jàll yëpp daanaka mënees naa wax ne réewum France daanaka moom mooy actualité internationale.
Te benn bakkan lañu fa faat. Léegi jamono jooju Sénégal nangam ñaata bakkan lañu fi faat? Sëñ Fallu, amul kenn ku taxaw wax. Maanaam dañu naqarlu mooy ay matériels yu faat yu yàqu. Léegi nag bu boobaa man li may indil mooy kon ñun africain, ñun yan façon nit lañ? Bu fekkee ñun suñuy doom, ñun Afrique, dañuy dem ci géej gi di tukki di ci jaar, nangami nit di ci faatu, doo dégg benn président africain bu ci yëkkati kàddoom wax. Te benn tubaab bu faatoo, maanaam wala benn doomu Amérique tey bu faatoo woon ci Sénégal, jaral na sax suñu ay njiitu réew ñu taxaw wax. Léegi kon ñun suñu ay bakkan day mel ni ki amul valeur. Bakkanu africain, bakkanu sénégalais amul valeur. Réew moo xam ne nangami nit faatu nañ fi, du nitu diine, du ay nitu politique. Bu ma nee nitu politique, ñi nga xam ne dañu influent, am doole, jiite réew mi, taxaw wax. Benn bakkan faatu France, bakkan boobu mu jaral réew mi yépp maanaam ñu daal di jóg.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, bu boobaa loolu war nañoo xoolaat suñu bopp nag. Wax dëgg Yàlla, man daal jàpp naa ne mbir yi daal, jàpp naa ne nag dana soppeeku, dana changer. Parce que la jeunesse africaine, jeunesse bu consciente lañ fi mu ne nii moom. Xam nañ liñ bëgg te xam nañ fi ñu jëm. Waaw.
Ousmane Sonko, xam naa tàggatoo waale lañ koy def sax. Wax na ni bu ñu fexee ba système bi jëlaat réew mi après 2024, 50 ans de souffrance yoo xam ne mi ngi
amul werante. Loolu xam nga fi mu ne, maanaam boo seetloo, ñoom xam nañ ne léegi ñoom mënuñoo jàmmaarloo ak président Ousmane Sonko, xam nañ loolu. Njiitu réew mi xam na ko. Moo tax ñu daal di xëccaat ñi bokk ci PS ak ay waa PDS, nga xam ne ñoom ñooy système bi, nga xam ne ñoo yàgg a paccoo Sénégal.
Waaw.
Léegi ñu daan ne nag nañu ñëwaat ñun ñëpp daal di ànd ngir lan? Ngir kii nga xam ne mooy anti système bi moom du bokk. Te mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Léegi nag damay wax ne maanaam Yàlla suñu borom bu bëggee mbir dafay créer ay conditions yu tax mbir moomu am. Yàlla créer nañu ay conditions yu tax mbir mi am. Mooy indil nañu ku mel ni ki Ousmane Sonko, ji def ci réew mi gaz, def ci réew mi pétrole. Ousmane Sonko parcours am, ñu xam ne ku jubloo, ku baax la. Boo ko xoolee ci ngor, boo ko xoolee ci fulla, boo ko xoolee ci fayda, boo ko xoolee ci diine. Léegi Yàlla indil la ku mel noonu ngir sam réew mën a tege ci yoon, mën a jub. Léegi nag bu fekkee système bi fi nekkoon ay benn benn nit, ay ñoo xamante ne si manees naa wax ne matuñu zéro virgule nangam ci population wu Sénégal. Léegi bu fekkee ñooñu rek ñoo bëgg a taxaw daal ne maanaam yéen askan wi, kii ngeen bëgg mu ñëw fi ba dindi fi système bi fi nekkoon di yàq, loolu mënut a nekk, askan wi toog di ko seetaan. Bu boobaa léegi askan wi ñoom moom lu ñu dundaat ci kanam, man waxuma la 50 ans, waaye da mën nañoo toogaat sax siècle boo xamante ni si maanaam sëñ bi ci souffrance la ñuy dund. Loolu amul benn werante sëñ bi moom, loolu amul benn sikk sàkk, parce que ñii fi nekk yor nguur gi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu dugal ngir ñu bokk, benn benn lañ, kiif kiif, amul wuute.
Jërëjëf.
Parce que ñoom ñëpp lu ñu xam mooy politique politicien. Mooy politique dañu gëm ne ñoom ay naxaate la. Politique ay woraate la, politique nangam la, te loolu feeñ na, ñun ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla sëñ Fallou, moo tax daal man wax dëgg Yàlla maa ngi wax ne daal li ma gëm te gëm ko mooy réew mi ngir mu amul dal, ngir mu am jàmm, mooy candidature Ousmane Sonko dafa jaadu. Maanaam loolu nekkul loo xam ne lu ñuy laaj la. Maanaam yoon ci boppam moo ko ko may. Léegi nag li ko yoon may nañ ko ko jox. Léegi nag moo gën ñuy jéem a teg ci yoon ay mbir yoo xam ne dañuy jéem a gàllankoor maanaam candidature président Ousmane Sonko. Waaw, léegi nag bu boobaa man li may wax mooy askan wi nga xam ne ñoo taxawoon ba troisième candidature tax amut. Te bañ koy taxawee sax ñoom troisième candidature du woon seen jubluwaay. Waaye dañu am seen benn leader boo xam ne dañu taxaw ne dañ koy teg lu dul yoon, ñoom ñu taxaw ne du am. Jàpp naa ne askan woowu ci boppam nag saa yu ñu taxawee taxawaay ya ñu taxawul, incha Allah jàpp naa ne président Ousmane Sonko day bokk ci ay élection bu soobee Yàlla. Loolu man loolu laa gëm te jàpp naa ne loolu laa ñaan Yàlla, ndax ñun ñëpp réew mi jàmm lañ ci bëgg, waaye jàmm nag dafay lale ci dëgg. Dëgg googu nag mooy mënuñoo jël ay nit yoo xam ne dañoo jël, dañoo leen a tuumaal laaw ne dañoo jël alalu réew mi te kenn seetalagu leen, ñu ne ñooñu nañ bokk, waaye kii nga xam ne deful dara moom kooku nañ ko téye bu bokk. Waaw, kon sëñ Fallou, yaakaar naa loolu moo doon kàddu yi. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la, lépp lu ci dëgg ñu xam ne ci ñun la. Di ñaan Yàlla suñu borom ñu dajee ci ak ngërëmam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.
Waaw.